Ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Dame, ñoo ngi lay fay.
Voilà, yow ñi ngi bëgg a waxtaan ak yow ci xale bi nga xam ne bi daanaka dafa faatu woon foofu ca diwaan bu Rosso, di wuyoo si Talla Keita. Waaye nag li ci topp mooy dafa am ñoo xam ne dañ leen ci teg loxo, bokk na ci ñaari alkaati ak kenn koo xam ne ki civil la. Civil bi ñu teg loxo ne moo nekkoon chauffeur bi, loo bokk ak moom?
Jërëjëf sëñ Dame, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di jaale mbokk Sénégal ak mbokk Rosso. Xale boobu di Talla Keita. Di masawu tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbir moomu ñëpp. Kooku di Abdou Ndong. Sama rakk la, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Muy Abdou Ndong.
Waaw, Abdou Ndong, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Mooy Abdou Ndong mi ne moo jëloon ci moo nekkoon chauffeuru alkaati bi ñu dem ci kër kii ñu faat.
Voilà, foofu nag la bëggoon ñëw sax. Abdou Ndong du chauffeur, agent des postes la. Nekk gardien à la poste de Rosso. Abdou amul oto, amul caabi oto, mënul sa dawal, mënul sa démarrer une voiture. À notre grande surprise, ñun famille bi, biñ déggee mbir mi, daf ñoo jaaxal trop, parce que ñun xamee ko dawal, xamee ko oto, te loolu lañ dégg partout ñu koy wax. Bi ñu ko jotee, mu ne effectivement man la, mais comme ni ngeen ko xamee, man awma oto, mënuma dawal, mënuma sa démarrer oto.
Waaw, kon moom lan moo tax gan ñu naan moo doon dawalal gaa yi ban jàpp ko ci sax?
Mbir mu ni mu demee mooy koo xam ne képp koo xam ne dem nga Rosso Sénégal, xam nga ne poste bi ak poste de police bi ñoom ñoo jàkkaarloo, yoon bi moo nekk seen diggante. Donc moom, pour bien effectuer son travail, day taxaw côté police bi pour mën a am vue d'ensemble de la poste. De ce fait, moom ak policiers yi dañuy nekk ensemble. Léegi nag mbir mi, lu tax moom ñu ko ci tudd mooy fa mu toog foofu la xale bi nga xamante ne Talla Keita, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Foofu la leen fekk mu saaga ñi nga xamante ne ñoom ñooy policiers te defuñ ko dara.
Léegi kon li ñuy wax Talla Keita dafa saaga policiers yi gën, kon dëgg la.
Effectivement, moom loolu la ñu nettali ne noonu la demee. Léegi nag ci biir policier fa nekkoon, mu am ñu décidé. Xam naa peut-être pour yar ko, kii kat xaaral dañ ko war a jëli. Comme moom ñoom ñoo toog te policiers yi pour ñoom pour ñu effectuer seen def seen liggéey. Te ci une population de 8 000, 6 000, 7 000, 9 000, bu ñu fa indee une dizaine de policiers, mënuñu xam toute la localité. Que ça soit à Rosso, que ça soit à Ziguinchor, que ça soit à Mbour, que ça soit ailleurs. Donc police, pour effectuer son travail, xam nañ ne dañuy soxla citoyen. Parce que suñu ñëwee def descente ci benn zone, il faut ñu laajte, mun nañ tase ak benn citoyen ne ko ndax xam nga diw. Donc naturellement, su fekkee xam na ko, de ko naan xam naa ko. Donc ci sens boobu la ñu laaj ko ndax xam nga fu mu dëkk, mu ne leen waa xam naa fu mu dëkk. Mu expliquer leen te demul. Bi même expliquer, ils sont partis, ñu recherché kër gi, seet ko, gisuñ ko, ñu retourner replier wu ci moom. Ne ko: Abdou, est-ce que yow vraiment ñun mënuñu ànd nga indiqué ñu kër gi?
Mooy sa rakk bi moo leen doon jox information yooyu.
Ñoom ñoo ko demandé, mu expliqué leen kër gi, ñu dem gisuñ ko. Ñu dem replier wu ñëw ne ko dañoo bëgg a xam kër gi te dañoo bëggoon nga ànd ak ñun joxuñu ko rek. Moom sans complicité, aide la loolu, c'est day aider waa police pour dimbale leen rek comme tout autre citoyen bu ko police interpellé mbaa gendarmerie ndax xam nga diw. Donc c'est un devoir pour mu ne leen waa xam naa ko. Si la dem joxoon leen kër gi, dugul taxaw. Il était 2 heures du matin lii ñuy wax nii.
Kon policiers yi kon en réalité kon policiers yi kon bi ñuy dem ci kër ki ñu ne moo leen saaga, mook sa rakk bii ñu jàpp ñoo ànd.
Ñoo ànd, mais policiers yi xamuñu. Déedéet, Abdou amul oto, amul permis, mënul dawal. Il a fait plus de 10 ans à Rosso Sénégal, 15 ans, amul benn kenn ku dëkk Rosso ku mën a taxaw tey ne mos na gis Abdou mu taxaw ci volant oto di dawal.
Léegi bi mu demee ba woon leen kër gi, ne leen kër gaa ngi nii, 2 heures du matin, léegi li ci toppaat?
Moom dafa toog xaar parce que par mesure de sécurité nee na bëggul ñu reculer wu moom donc dafa xaar bi ñu ñëwee ñu extirpé ko, génne ko ci kër ga. La xew ci biir kër ga nee na xamul na mu demee.
Moom duggul doon ci biir kër gi.
Duggul ci kër gi, xamul na mu fa demee.
Bu mu ñëwee, ñu dugg ci oto bi, wàcc ci poste de police bi. Moom comme foofu lay toog, mu toog, pare na fi. Lii moo ngi xew dans la nuit du 13 au 14 juin 2025. Waaw.
Léegi nag, bi loolu amee, ñoom ñu def ko liñ koy def, enquête bi di wéy. Léegi kon moom, lu tax ñu jàpp ko kon, comme policier ñoom xam nañ ne ñoom dañ ko utiliser woon rek pour mu woon leen kër gi, lan moo tax ñu jàpp ko?
Parce que bi ñu demee, dafa am benn sœuram bu ñu fa fekk. Sœur bi mu ngi génnee, gis na Abdou mu ànd ak ñoom, mais xoolul, xamul kooku moom moo wax ne da koo gis Abdou moom dafa dawal, alors que Abdou munul dawal. Nii la demee. Te xale bi, ndax dañ ko doon, ndax dooruñ ko aussi, man laaj naa ko, mu ne ma man li ma fekkee te may wax rek te Yàlla tax, te Abdou ñun ñoo ko yar. Abdou du dóor sa doomam, Yàlla rek moom moo taxawee. Gis nga Rosso amul kenn kenn ku mën a taxaw ne Abdou plus de 12 ou 13 ans yi mu def Rosso ne mos na xuloog nit, mos na faa joteeg nit, mbaa mos na faa am ak nit tension. Xamu ko. C'est un garçon qui est très docile, ku bëri jàmm, ku maandu. Léegi nag, li tax ñu tudd ko mooy li ma wax rek, mooy ndaw si comme gis na ko. Donc effectivement dem na, mais nee na amul fenn foo xamante ne moom bokk na ci mbir mi.
Bi ñu dóor Kayta ci moom fekkewu ko.
Non, nee na moom xamul ndax door nañ ko, ndax li mu gis ci diggante buntu kër gi ba ci poste police bi, nee na gisu fa benn dóor. Waaw, te nee na day wax rek te Yàlla tax. Au contraire, Talla moo doon fippu. Bi muy fippu moom, sa partie droite et la main gauche de Talla ñoom ñoo serré, parce que ñoom ñoo toog ci ginnaaw. Écoutez bien, ñoom ñoo toog ci ginnaaw, donc Abdou mënul toog ci ginnaaw di dawal. Si la xam ne Talla li muy fippu nii, loxom bi bu jotee bëtam bi mun na ko gaañ, mu téye sa main gauche pour moom sauver ses yeux. Nee na lii de moom moo ci xew.
Mais moom, yow sa rakk bi ci boppam moom, bi muy yóbbu police yi ci kër kii ñu doon jëli nii ba mu faatu sax, moom xanaa xamutoon ne xëy na dañ ko doon buntu xataal, wala dafa yaakaar dañ koy enquête wala lan?
Non, xam nga moom xamul lu ne ci biir police yi, xamul ndax ñoom am nañ mandat d'amener, xamul dara. Abou c'est un civil comme ñun, am na civil yoo xamante ne am na lu bëri ci ay droit xamuñ ko. Peut-être xamul aussi ne au-delà de 21 heures, force de l'ordre yi war ñu jóg noonu rek bu ñuy seeti nit dem fa. Te moom aussi demul pour jàppale leen ci loolu, dafa dem rek pour indiquer leen kër gi. Donc dafa dem pour indiquer leen, mais aussi heure boobu pour mu ñib si. Donc peut-être moo ngi dute ci ndax guddi na, mun na taseeg leneen, mun na taseeg keneen, mun na taseeg ay nit. Donc moo tax mu toog xaar. Deful dara.
Léegi moom, en réalité moom, luñ koy toppee dëgg-dëgg, lan lañ koy reproché moom mi ñu jàpp nii, saraka bi?
Bon, li na ci liñ koy reproché ñoom ci lu ñu wax, dañoo ne moom complice la. Waaw, te moom il n'est pas complice. Donc je crois que droit def na différence entre complicité ak aide. Waaw, loolu la.
Mais ñan ñoo doon def enquête bi ba di ko toppee complicité? Mais même gendarmerie bi wala même police bi la?
Bon, je ne sais pas franchement, xaw ma ñan ñoo def enquête bi.
Ñoom fu ñu ko tëj jamono ji?
Actuellement nii moo ngi Saint-Louis. Donc ça doit être la police de Saint-Louis. Waaw.
Léegi nag yéen, li leen ci métti daal mooy liñ ci wax ne da moo dawaloon oto bi di yóbbu ak liñ ko téye pour yéen, jàpp ne waruñ ko woon a téye pour yéen.
Effectivement, ak aussi li nga xamante ne moom gosse bi mu gaañoo. Bi mu gaañoo, ils ont établi un certificat de genre de mort boo xam ne dañoo ne il est décédé suite d'une pathologie. Donc xale bi am na feebar bu mu doon traîner, genre de mort bi loolu la wax. Biñ demee autopsie bi aussi, autopsie bi loolu la révélé. Autopsie baa ngi révélé ne le gosse dafa amoon une tumeur du foie. Loolu lañ wax ci autopsie bi. D'ailleurs, c'est plus développé que ça. Dans l'autopsie, boo jotee autopsie bi, gën naa leer loolu, leeral loolu. Te autopsie bi aussi leeral na ne xale bi il n'a pas été agressé. Li des nag, loolu dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Mais li autopsie bi génne na ko.
Donte ne waa population bu Rosso ñoom gëmuñu woon loolu.
Effectivement, mais population Rosso ñoom ñoo gën a xam sax gosse bi ban façon gosse la. Il est décédé, ñëwaat ji wax ci dundam. Donc dina xaw a doy waa tuuti te ndax nekkatu fi.
Léegi yéen lu ngeen bëgg, maanaam ñu teggi ko loxo moom, génne ko ci mbir mi ne ndax ki kenn mënut a wax ne laale aussi, parce que xëy na heure ba mu dem tamit Loolu peut-être ñàkk xam la, waaye loolu tamit njuumte la ci moom.
Effectivement, loolu njuumte la woon, ñàkk xam la woon ci moom. Mais aussi comme moom dóorul xale bi. Te ay dóor lañ wax. Dóorul, laalu ko.
Waaye moom moo ko wone.
Waaw, ci ndimbalu police. Loolu yoon la. Police bu ñëwoon tey yow sa tey police bu ñëwoon sa quartier, laaj la ndax yow xam nga un certain Ibrahima Diémé, te yow nga xam ko. Donc yow sa mandute bu la neexee nga ne xamoo ko. Mais aussi ci sa dëggu aussi bu la neexee nga ne ci xam naa ko, fii la dëkk. Loolu wanewul ne yow da nga cee laal ba da nga cee bokk, bu fekkee dara am na ci.
Alors kon ñu ngi lay gërëm di la sant. Loolu nga ci bëggoon a leeral rek ci liñ ci nettali xëy na ci yenn presse.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ko déggandoo, frère la ci troisième personne bi ñuy wax civil. Lii nag xam naa comme njiitu réew mi digle na ñu ubbi ci enquête. Baale amul parparloo,